Ça veut dire tey bu fekkee dafa am koo war a xam ne moo war a génn ci parti bi, mooy Sonko. Dañu war a def une réforme constitutionnelle.
Vous faites tout le temps des harcèlements. Pourquoi?
Bu Wade bokkee, élection du fi am.
Suñu milliard, suñu milliard.
Mooy une partie de la société civile nga xam ne yàkkamtiwuñu lu dul lii, parce que lii mooy seen traite en réalité.
Gis nga vidéo yi ak VAR yi.
Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, dalate leen ak jàmm ci benn vidéo boo xamante ne nii tey sunu vidéo bi dina jëm ci kii nga xamante ne ni mooy Alioune Tine. Alioune Tine, ñu gën koo xam ci RADDHO, gën koo xam ci M23. Soo leen gisee nag ma tàmbalee noonu vidéo bi, ndax dinañu indi Alioune Tine mii nga xamante ne ni démb moo nekkoon Alioune Tine bi defoon face ak Abdoulaye Wade, ba toogoon ne dañoo war a àtte Abdoulaye Wade ginnaaw dafa rayoon 12 personnes. Waaw, li ma jaaxal nag mooy Alioune Tine mii toog tey di wax ci wax yoo xamante ne ni du waxu société civile, ndax ñoom dañoo bëgg montrer àdduna bi ne Sénégal nekkul réew bu stable. Loolu moo tax tey ma indil leen VAR bi, Alioune Tine mi defoon face ak Abdoulaye Wade. Ñu seetaanandoo vidéo bi, gars yi, dellu si waat.
Loolu mooy lenn, maanaam bu Wade bokkee, élection du fi am. Ñaar, juge conseil constitutionnel, benn baat lañ am, mooy wax dëgg, wax li constitution bi wax. Li constitution bi wax nag, Wade moo ko faram-fàccee. Wade moo ko faram-fàccee ne moom mënul nekk candidat ci élection yii. Te loolu mooy dëgg, te loolu mooy li constitution bi wax. Loolu nag sénégalais yi ñu ngi koy xaar, loolu it africains yi ñu ngi koy xaar, loolu it addina bi yëpp juge conseil constitutionnel la ñu xaar. Moo tax ku bëgg jàmm na nga taxaw, résister activement, lutter activement ba nga xam ni candidature bi du fi am. Kon nag bés yi nga xam ne ñu ngi ñëw, na ñëpp ñëpp taxaw déglu M23. M23 dina joxe mot d'ordre yoo xam ne danañu ko def ba nga xam ne suñu lutte bi dañ ko continuer. Jërëjëf, wasalaam. Vive le Sénégal, vive l'équipe nationale, la lutte jusqu'à la victoire finale.
Ñun ñoo déglandoo Alioune Tine mi defoon face ak kii nga xamante ni mooy Abdoulaye Wade. Waaw gars yi, man li may laaj mooy ana Alioune Tine bii nii bi Macky Sall doon rey 83 personnes? Mbaa yow mii di seetaan gis nga Alioune Tine mii bii Macky Sall doon rey fii 83 personnes, rey fii ay xale yu ndaw? Ndax gis ngeen Alioune Tine moom? Tontu bi mooy déedéet. Moo taxawoon fii ne Abdoulaye Wade su bokkee ci élection présidentielle yi mooy élection du am. Alioune Tine mii déggoon ngeen ko mu ne Macky Sall su bokkee ci élection yi élection du am? Wala sax ñu laaj ana Alioune Tine bi Macky Sall doon rey 83 jeunes? Wala may laaj ana Alioune Tine mii bi Macky Sall doon jël ay nit di leen tëj te defuñu waxuñu, ba tëj ay jeunes yu defuñu waxuñu, tëj fi Ousmane Sonko, tëj fi Bassirou Diomaye Diakhar Faye, tëj fi tëj fi tëj fi tëj fi, ana Alioune Tine mii? Déggoo leen ko. Léegi nag dinaa leen wax lan moo tax déggoo leen woon Alioune Tine. Alioune Tine wa ma adraka ma Alioune Tine. Te sun papa la, dama ko joxoon cër lool. Gis nga moom su toogoon rek noppi, kon VAR bi sax du ko ci fekk. Mais moom moo wax, ñun ñu dégg.
Haute cour de justice ak ni lii bindoo, nu mu tudd, Assemblée nationale bindoo, procès politique rek lañ koy wax.
Ousmane Sonko amoon na baat bu mu waxoon ci Alioune Tine mii.
Mais système boobu mooy une partie de la société civile nga xam ne yàkkamtiwuñu lu dul lii, parce que lii mooy seen traite en réalité. La leen di financé bitim réew mooy yàkkamtiwuñu lu dul réew mu yëngatu. Au lieu ñi wax nit ñi dëgg, ñi tooñ ñu ne ñii ñoo tooñ, ils font tout pour renvoyer les gens dos à dos. Une partie de la société civile nga xam ne dañ daan dem palais ñu leen di compal, te loolu dootu fi am parce que alalu réew mi du lu ñuy séddoo. Le système est plus complexe que ce que vous avez pensé. Moo tax il faut qu'on en termine avec ce système, te mi ngi jaar par une victoire écrasante le soir du 17 novembre. Te gëm naa yéen ñëpp vous êtes prêts pour le faire. Dem leen jëri carte yi, continuer leen campagne bi ci 24 heures yi des, la ca des ñu teg ko ci loxo Yàlla. Ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye ni ñu jiite Sénégal arrangé wul ñu bari, ndax dafa amoon ñu doon tiital nguur, nguur moo waroon a tiital, mais dafa amoon ñu doon tiital nguur, mooy genre société civile yi, genre soi-disant société civile. Ndax ñoom ñii ngeen di gis nii si lii lañu doon dund. Te saa yu occidentaux yi buggee manipuler pays africains yi, si ñoom ñii lay jaar, ndax ñoom ñooy bàyyi sikkim am karaw gu weex tal, ñu ne ñoom ñooy Africa lok yi, ñoom ñoo lok Afrique, wala ñoom ñooy sénégalais lok yi, ñoom ñoo lok Sénégal. Ba nguur gu fi jaar fu ne soo leen jëlul teg leen sa wet, réew mi di dox wala réew mi di stable. Foofu nag la ñu naxee seen bopp, ndax Afrique dépassé na ñoom si fu mu nekk nii. Ñoom ñoo ngi toll si 1960 ba 1000 ba 2000, ñoom seen xel foofu la toll, 1960 ba 2000. Mais jëluñu 2000 ba 2025, jëluñu ko. Ñu ngi toog di nax seen bopp, ñu yaakaar ne ñoom dañoo am xel, te wallahi amuñu xel. Léegi lan moo des wala lan moo xew? Mooy ñoom ñi dañoo tàmmoon di napp nguur, nguur di leen jox xaalis, mais nag day fekk nguur gi tappet mel ni Macky Sall, ndax matul dara. Ci histoire Sénégal, Sénégal musul am président bu gën a yées Macky Sall, musul am. Loolu moo tax ñu doon nappaajee Macky Sall di jël alalu Sénégal di ko lekk. Ñoom tamit ñu toog ni muut, na Macky rey, na Macky tëj, na def lu ko neex, lijjantiwuñu loolu. Ñoom na seen ceeb niin rek, lii des on s'en fout. Léegi nag lan moo xew? Ginnaaw ñoom toog nañu toog, ñu yaakaar ne Sénégal mënul avancer lu dul ñoom ñu bokk ci nguur, wala jàmm mënul am ci Sénégal te ñoom bokkuñu ci nguur, te ñoom gis nañu Sénégal mu ngi avancer te ñoom bokkuñu ci, te gis nañ Sénégal mu ngi stable te ñoom bokkuñu ci, ñu ne lii nag du fi amee. Léegi dañuy génn di manipuler opinion bi pour won nit ñi, won àdduna bi Sénégal stableul, ndax Sénégal mu ngi jël ay nit di leen tëj ci lu dul dëgg. Loolu lañu bëgg a gëmloo àdduna bi. Déggul leen Alioune Tine.
Wax ne suñu milliard, suñu milliard, suñu milliard, waaw, na ko ñëpp dégg, na ko ñëpp xam. Waaw, tey dafa am rupture ci ni ñuy doxalee lii nga xam ne mooy alalu askan wi.
Mënuñu laa wóolu, fal la, dénk la suñu alal pour xale yi di mën a jàng, pour askan wi di mën a faju, pour askan wi di mën a liggéey, nga jël ko, akimoo ko, lekk ko, te justice du taxaw. Justice boo xam ne dafay tëj batam ci ni ñuy sàcc alalu réew mi dafa war a jeex. Lii nga xam ne moom la Cour des comptes liggéey, gis ñi nga xam ne ñoo luubal alalu réew mi, ñu joxoñ leen, ñooñu lan lañ ci war a def? Loolu lan lañ ci war a def? Il faut ñu fay, il faut ñu dem justice, il faut ñu dem justice. Amul yaay, amul papa, amul doom, amul goro, amul camarade du parti, amul camarade de la coalition, amul jabar. Ku lekk milliardu Sénégal danga koy fay. Mais nag dañuy wax milliardu Cour des comptes ak yeneen milliards yëpp nañ ko goxi. Ñi nga xam ne ñu ngi fi, dañ leen di léegi Sénégal day taxaw taxawaay boo xam ne day xool alalam fuñ koy dugal ak naka lañ koy dugale. Ñu koy wax ñi nga xam ne ñu ngi fi tey, mais tamit ñii ñëw ëllëg, ñii ñëw ëllëg di taxaw naan suñu milliard du rees, nañ xam ne bu ëllëgee bu ñu jëlee nguur gi, yéen ñii ndaw yi, ndaw yi, yéen la gën a gàllankoor. Kon nag yéen a war a taxaw pour ne suñu milliard du rees. Kon nag ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi sant ñëpp, surtout ndaw yi ci taxawaay bi. Sénégalu ëllëg yéen la, te Sénégal ay milliards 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 ñu ngi ñëw, ndax pétrole bi, ndax gaz bi. Kon nag foog ñu taxawaay taxaw boo xam ne suñu alal fi mu war a dem dafay dem, te ku ko luubal justice taxaw. Amul leneen lu ñu mën a dégg, amul explication, amul dara. Lu ñu bëgg mooy ñii nga xam ne ñëpp dañ leen a joxoñ bu ñu nekkee ci gouvernement bi, nañu démissionné, jébbal seen bopp justice, parce que c'est ça la dignité. Merci.
Kii mooy Alioune Tine. Gis nga, nit mun nga wax loo xamante ne nii gëmoo ko. Su fekkee kii tey moo taxaw di naan Sénégal amul stabilité, daf lay jaaxal, dangay ne waaw, nii nan la mun a demee nii? Waaye nag dinaa leen indil benn aaya. Xam nga naafiqa yi dañoo nekkoon ci biir saxaaba yi, te yenente bi xam kan mooy naafiqa yi, Yàlla xam kan mooy naafiqa yi, te yenente bi waxul leen kan mooy naafiqa yi. Loolu moo tax Yàlla ne: iza jaaka al munafiquuna qaalu wa ashadu bi annaka la Rasulullah. Naafiqa yi ne ñun gëm nañ ne yow yaay yenente bi, waaye Yàlla xam ne naafiqa yi dañuy fen. Bi ci topp mooy gis nañu tay yépp foo tourné ci réseaux sociaux yi, il balance, il balance, il balance, il balance. Mais pourquoi il balance? Lan moo tax il balance? Pourquoi il dort? Pourquoi il mange?
Mais pourquoi, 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 pourquoi il balance? Li Ousmane Sonko wax yépp ci Assemblée nationale bi ak question yi mu tontu yépp, loo xamante ne li jëmale Sénégal ci kanam la, jëluñu ci dara lu dul il balance, il balance, il balance. Mbaa su continuer nii, yéen doo leen faatu fa Yàllaahu balaa mandat bi jeex, ndax seen xol yaa ngi wadd. Bi ci topp mooy xawma Saar Allemagne, xawma Saar Portugal, xawma Saar Kaolack, xawma Saar Ndar, xawma Saar fan. Dafa génn wax wax bu garaw. Te nag dafa am lu ma bëgg, mooy ngànnaay yi nga xamante ne ni Macky Sall jëndoon na leen te kenn xamul fi ngànnaay yi nekk. Gisuñu armée communiqué si ne gis nañ ko wala gisuñu ko. Gisuñu nguur gi communiqué si ne gis nañ ko wala gisuñu ko. Ndax kii li mu wax nii te déjà mu jaar armée, affaire bu garaw la wax te mu ngi commencé tiital sénégalais yi nag. Loolu moo tax nañ ci jël seen matuwaay yu mat sëkk, ndax wax ji mu wax exprès la ko waxee. Su demee nag ba ñu commencé tiit, ñu delluwaat ginnaaw ci seen wax ji. Loolu dafa yomb trop, dafa yomb trop. Na ngeen ko indi, juge ko, mu wax leen lan moo waral kaddu googu, ndax moom mi ancien militaire la, jaar na armée, te Macky Sall dafa jëndoon ay ngànnaay. Ba léegi ñun des citoyens sénégalais yi déggaguñu ngeen ne gis ngeen ngànnaay yi wala gisago leen ko, te dégguñu nguur gi communiqué si. Ñu ngi si sàkku ay leeral. Sama gaay, vidéo bi dafay xaw a gudd tuuti, loolu moo tax incha allah li duuf si nag bi yëpp xajul si cin li. À la prochaine incha allah. Cant ak ngërëm ñeel na leen. Peace out.